Aca jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfalaat bu baax, di delluwaat ku nekk lii di sa wàccuwaay, amaat lii di kontaan ak mbégte bu baax. Tey ma fas yéene dalaat beneen gan nga xam ne nag kenn du ko présenté te fii ci biir site bi, ndax doon na koo xam ne ku fi ràññeeku la. Ki may dalal mu ngi koy ñu ngi koy woowee Cheikh Omar Thiam. Tey nag ñu fas yéene yaatal ci ponk yu am solo. Du ma ne ponk yu am solo nag day jëm ci lii di seet, ñenn ñi di koy wax niirlu, waaye damay ñëw ci li nga xam ne bokk na ci faj ak ñaan bi muy def jëmale ko ci nit ñi nga xam ne saa su nekk am nañ ci moom yaakaar. Duñ fàtte xew-xew yi nga xam ne saa su nekk yu doy waar dañuy xew ci biir réew mi, lii di xawante sutura bi ak def lu ñaaw ba nit ñi di leen di wone. Dinañ ci yaatal bu baax a baax ci diggante lii di ngóor mi ngeen xam mu yëngatu ci série Adja, xam ngeen ko bu baax. Ñu bëgg nga nuyoo mbokk askan wi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Bachir, ñu ngi lay nuyu di leen fay, di rafetlu wax dëgg Yàlla seet bi nga xamante ni seet ngeen ñu ko, te dara warul ko lu dul yittey jaam yi. Wax dëgg Yàlla, baada auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñu ngi leen di fay, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu suñu président Macky Sall, di leen wax ne bismillah.
Jërëjëf Cheikh Omar Thiam, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane ginnaaw sa nuyoo set yooyu tànn ak dal. Ñu ngi lay béggee bu baax a baax, dalalaat la ci site bi. Aca tey nag fa may tàmbalee bokk na ci liñ naan niirlu, ñii di koy woy listixaar, waaye baat bi gën a siiw ñenn ñi ñu ngi koy wax seet. Bëggoon nañoo xam nan ngay seete ak ci lan ngay seete.
Waaw, wàllu seet dafa xam loo xamante ni Yàlla dañu ko may, te doomu aadama képp koo xamante ni yaa ngi yëngatu ci mbirum sëriñ, da ngaa war a man seet. Te doomu aadama lépp lu muy dugg war na kay seet. Moo xam kër gi ngay jënd, moo xam soxna si ngay takk, moo xam projet yi nga bëgg a taxawal, lépp war nga kay seet. Ñun dañuy seet ci ay façon, danañ seet ci kurus, danañ seet ci suuf, moom la ñuy wax ramlu, danañ def listixaar fanaanoo, dañ la seetal jooni jooni léegi léegi. Ki nga xamante ni maanaam dafa am problème, bëgg ñu xoolal ko ay mbiram, moo xam ci biir réew mi la nekk wala bitim réew, suñu woowee ne dama bëgg ñu seetal ma, incha allah bu ko defee boobaa ci kurus lañ koy seetal wala ñu defal ko ramlu, incha allah wax loo xamante ni du dañ. Waaw, te seet boo ko seetalee nit ki war nga kaa war na mën a wax saraxam boo xamante ni incha allah bu ko defee xaajoom faju. Man naa ne seet wax dëgg Yàlla képp koo xamante ni seetal naa la, incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla xoolal fii ak juróom-ñaari fan. Su ma la seetalee wax la sa sarax nga def ko nu ma la ko waxee, incha allahu rabbi fii ak juróom-ñaari fan da nga gis changement bu te xamul sikk sàkk. Te lépp luy nit di nëbbu, bul ñëw fii nii ndax su ma ko seetee dinaa la ko wax. Waaw, lu wàllu seet ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax.
Aca dégg ngeen li mu wax ci seet yëpp. Yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen seet bu wër rek, mën ngeen a seet si kii di Cheikh Omar Thiam, mu jëflante yéen. Waaye damay jàll ci beneen ponk mu bokk ci lii di mbirum loto. Jamono ji léegi nag foo tourné ñu bëri dañ koy def, ndax daa am loo xam ne namm nañ ko ci, bëgg nañ ko ci. Waaye raw na waa bitim réew, kenn gënu leen koo bëgg. Mbirum loto lan ngeen ci mën a wax, rawat na ñu bàyyi xel?
Waaw, mbirum loto wax dëgg Yàlla ñu ngi ci sant Yàlla. Ndax wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy jëflanteeg ñu ngi ci war a jëflanteeg. Wàllum loto képp koo xamante ni bëgg nga ko gañe ci kàttanu Yàlla boo ñu seetsee incha allahu rabbi ñu jàppale la si. Naa ne amaloog bi ngay gis fii ay kayitu kër ñoo fi nekk, lu mat 12 kayitu kër ci mbirum loto lañ ko xamee, te ay nit lañ juyeel ñu gañe ñu jëndal ñu ko. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ak yeneen yoo xamante ni ay voiture yoo xamante ni jox nañ ñu ko si, te ci mbirum loto la. Xeet teraange bu nekk Yàlla may nañu ko si, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci sant Yàlla. Moo xam euro million bi ngay joué wala Powerball bi wala méga million wala bu ñuy xoos bu mu ci mënti doon, ci kàttanu Yàlla boo ñuy woowee ak loto bu mu mënti doon, incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla buñ ci jëflante Yàlla dana la ci may ndam. Te wax dëgg Yàlla façon teraanga bu nekk xam nañ ko ci. Te loolu ñu ngi ciy sant Yàlla, ndax Yàlla moo wax ne wa amma bi nihmati rabbika fa haddis. Bu leen Yàlla xewalee da leen ko ci sant te da leen ko waxtaanee, loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Tarkal acca kon jarut laajte, numéro mu ngi noonu di daw ci suufu barre d'écran bi. Képp koo xam ne da nga ci yëngatu rek, soo su la wóoloo, doo ko wóoloo ba woo ko. Mu ngoog soo mënee jëflanteeg moom mu defal la ci jëflanteeg yow ay ñaan. Acca damay jàll ci beneen ponk, ñëw ci liñ naan jaaro. Du ma ne jaaro nag, jaaro yu bëri nañ. Waaye jaaro boo xam ne day fay, jaaro fay bor. Laa bëgg ñu waxtaane tey ak nan nga ci liggéey.
Waaw, jaaru fay bor bi ñu ngi koy liggéey wax dëgg Yàlla, ndax jamono ji nit ñi dañuy nekk ci xat-xat, nit ñi dañuy nekk ci jafe-jafe. Am na ñoo xamante ni ñu ngi yore bor yoo xamante ni maanaam ñu ngi leen ci taxaw pour ñu fay ko te mënuñ koy fay.
Képp koo xamante ni yaa ngi yore bor boo xamante ni bëgg ngay tàqali ko ak moom, ci kàttanu Yàlla boo ñu seetsee danañ liggéey jaaro bi jox la ko. Bu fekkee ne Europe nga nekk, da nga wut 100 euros. Bu fekkee ne 100 euros yi dafa jafe, nga wut 20 euros. Waaye bu mu nekk xànjar, parce que jaaro bi boo ko jëlee da nga koy lem ci billet bi. Bu fekkee ne Sénégal la, billet 10 000 nga koy booleeg. Ci kàttanu Yàlla nga tëj ko sa walis, du mat juróom-ñaari fan mukk te affaire bi sottiwut. Képp koo xamante ni yore na bor, incha allahu rabbi ñu wooyee ñu taxaw jàppale ak moom ci loolu, ci incha allah mu tàqali ko ak moom.
Tarkal.
Loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, ndax xam na ay kilifa yu ñu ko jot a liggéeyal te wax dëgg Yàlla gis nañ lu ñu leen liggéeyal. Waaw, loolu ñu ngi ciy sant Yàlla.
Am na solo. Acca, lan mooy noob ak noob ci boppam lan la mën ci ñaari diggante yoo xam ne dañu féewale, nit ñu bëgg mu neex?
Waaw, wàllu nopp, parce que dara warlul ko lu bëgg ñaari diggante yoo xamante ni dafa ñagasoon, bëgg mu neex, wala nga bëgg koo xamante ni da nga ko bëgg soxna, nga waxtaan ak moom ba juboo, parents yi bañ, nga bëgg ñu noobal la ko. Loolu bu ñëwee fii, incha allahu rabbi dañ leen boole ci kàttanu Yàlla ci 24 heures. Wàllu nopp ci 24 heures laa koy liggéey, incha allahu rabbi xaajo bi faju. Moo xam sa jabar dafa dem xat déggantewu leen, wala sa jëkkër abandonné la, bàyyi la, déggantewu leen, ci kàttanu Yàlla boo ñu woowee 24 heures, incha allahu rabbi da nga déglu xibaar, te ci kàttanu Yàlla da ngeen juboo te da ngeen nekk ci jàmm ak ku mëntu doon. Moo xam xataa famille bu jaxasoo sax, incha allahu rabbi bu ñëwee ñu boole leen, te ci 24 heures lañ leen di boole, incha allah ñoo ñoom ñu juboo xat, ku romb sa morom di nuyoo, incha allah. Loolu ñu ngi ci sant Yàlla.
Tarkal. Acca, ci mbiram këyit laay ñëw, mu di papier nag nga xam ne ñu bëri dañ koy soxla. Waaye de tàgga témbe dañuy ñaan la fu ne, mais pour ñu gis résultat problème lay doon. Cheikh Omar Thiam, lan la mën ci lu bokk ci këyit?
Waaw, wàllu kayit wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy def ay kéemtaan yu mag a mag, ndax xam na ñu ci biir réew mi jot nañ leen ci jëflante ak ñoom te Yàlla fañ na seen xaajo. Xam na ñoo xamante ni ñu ngi bitim réew, dañuy xamoon jafe-jafe kayit pour ñëpp si, Yàlla def na loolu sotti na. Xam ñoo xamante ni dañuy déposé woon pour war a liggéey, ci kàttanu Yàlla loolu Yàlla def na ci loolu sotti na. Xam ñoo xamante ni ñu ngi bëggoon kayit pour tukkiwaat ci yeneen réew, Yàlla def na loolu ñu doon jëflante ñoom sotti na. Wàllu kayit képp koo xamante ni ñu ngi ci jëflante yow, moo xam cangat bi lañ la jox bu juróom-ñaari fan bi nga sangoo ko, doo toog 15 fan mukk te jotoo sa kayit. Moo xam bu fekkee ne wirde bi la, dañ lay defal xalwa 3 fan wala bu juróom-ñaari fan bi, suñ ko defee ba xalwa bi xàgg, incha allahu rabbi doo toog 15 fan mukk te jotoo ci kayit ngay sàkku. Moo xam kayit bu mu mëntu doon nag, waaw, kayit bu mu mëntu doon ak lu mu jafe-jafe, incha allahu rabbi boo ñëwee ñu tekk sa loxo. Waaw, wàllu boobu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Loo xam ci xale yi nga xam ne léegi ñu dëgmal seen examen yi ñu tàmbali?
Waaw, wàllu examen bi wax dëgg Yàlla lu ñu doon wax du dëñ, ndax examen bu mu mënti doon, moo xam BFEM wala bac wala entrant bu mu ci mënti doon, ci kàttanu Yàlla chaque année 111 personnes lañ ciy jël, te 111 personnes yooyu noonu du ko weesu. Te daa wax dëgg Yàlla xam naa ne affaire feebar bi moo ko taxoon a kii sax ba 111 yi manqué woon na tuuti, ndax xamoon nañ 108. Waaw, 108 personnes lañ xamoon, ñooñu ñëpp jàll nañ. Te ci kàttanu Yàlla wàllu examen képp ku mu yitteel, incha allahu rabbi nga bëgg a jàll examen boobu, soo ñu jokkoo ñun, incha allahu rabbi téere bu ñuy liggéey bu ñu la ko joxee nga takk ko, bu fekkee ne jigéen la càmmooy, bu fekkee ne góor la ndeyjoor, incha allahu rabbi booy examen bi di jeex, incha allahu rabbi bu rang yi génnee ci kàttanu Yàlla ci ñuy xam ci ngay bokk. Waaw, loolu ñu ngi ci sant Yàlla.
Am na solo. Jërëjëf Cheikh Omar. Acca, ñu des ba léegi wéyande, damay duggaat ci beneen ponk boo xam ne ñaar yoo xam ne benn mënta dem bàyyi moroom ba, ndax boo ci fàggu rek da ngay soxla bi ci des, mu di ubbeeku bu ànd ak kaaraange.
Waaw, wàllu ubbeeku dañ koy liggéey ci ay façon, dañ ciy liggéey ci cangat, dañ ciy liggéey ci sunguf, dañ ci liggéey ci reen. Xam na boo xamante ni jaaru lañ koy liggéey, boo xamante ni soo ko takkee ci kàttanu Yàlla juróom-ñaari fan, boo ko takkee balaa juróom-ñaari fan yi di mat, incha allahu rabbi da nga xubbeeku. Képp koo xamante ni gisoon na la sa situation, incha allah dana gis ne changé na. Waaw, wàllu ubbeeku wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy liggéey ci cangat boo xamante ni juróom-ñaari fan nga koy sangoo. Xam na yoo xamante ni sunguf lañ koy def, te loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy sant Yàlla, te ñu ngi ciy jëflante ay nit te Yàllaa ngi faj seeni xaajo. Waaw, loolu ñu ngi ciy sant Yàlla ci wàllu ubbeeku. Képp koo xamante ni bëgg na ubbeeku, incha allahu rabbi bu dikkee danañ ko ubbi, te ci kàttanu Yàlla ba ilaa yawmi diin dootu fay.
Kaaraange bi nag?
Waaw, wàllum kaaraange, ndax képp boo waxee ubbeeku wax kaaraange, ndax mënoo ubbi doomu aadama yi ba pare te amut kaaraange, ndax loolu noonu dafa bëri ci réew mi. Mën nga ubbi doomu aadama waaye du xam kaaraange, bu ko defee mu andil ko ay tolof tolof, andil ko ay jafe, problème bu nekk mu dugg ci. Waaw, te wàllum kaaraange maa ngi ciy wax ne maa ngi ciy liggéey nomba goo xamante ni moo nekk nii, nomba gi karaafilu la tudd bii nii. Képp koo xamante ni xam na ko fu la neex duggal. Saako drogue boo ko yoroon bu la neexee nga jaar bil pas jàll te kenn du la arrêté.
Ndomb bii.
Ndomb gii nii.
Tarkal.
Booy gaw ñett gaw la xam nag. Waaw, waaye booy gaw ñaari gaw yi ngay gaw.
Da nga koy safaanoo. Waaw, da ngay gaw bii, bu ko defee nga jëlaat bi gaw fii. Muy ñaari gaw yoo xamante ni day safaanoo. Incha allah lépp luy musiba, lépp luy xay da nga juyaaloo ak moom. Te ndomb gi xamul ci loolu kese, xamul ci kaaraange kese. Hatta tulu fetel, tulu jaase, tulu paaka, incha allahu rabbi képp koo xamante ni ŋaat na ko jëmale ko ci yow, ci kàttanu Yàlla day daanu ci suuf. Te fekk jëloo sa baaroom bi dugal ko ci taatam yi, incha allahu rabbi du jóg.
Tarkal.
Loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Bii nii ndomba gi nii, bii la ñuy wax wëllu mag.
Wala mag.
Waaw.
Luy loolu?
Bii ndomba goo xamante nii la, wax dëgg Yàlla ci kaaraange lay dox. Képp ku ko takk boo duggee ci oto du accident. Képp koo xamante ni takk nga ko, jafe-jafe boo xam incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla mu génne la ci. Waaye ndomb gi ñaari gaw yi ngay gaw, doo gaw juróom-ñaar yëpp, ñaari gaw yi ngay gaw. Waaye bu fekkee ne da nga nekk ci jafe-jafe, maanaam yoon ñu topp la ci yoon, di la wër di la seet, ci kàttanu Yàlla bu la neexee gawal juróom-ñaari gaw, incha allahu rabbi duñ la teg bët. Waaw, jafe-jafe boo nekk mu génne la ci. Te boo demee place boo xam ne leer na ne fii, ñu ne fii boo fi jaaree agresseur yi dagandu la nangu sa xaalis, wala fii boo fi jaaree gaynde fàdd la, wala rab yi dagandu la, incha allahu rabbi gawal juróom-ñaari gaw yi nga jaar foofu, da nga jaar ba jàll, incha allahu rabbi dara du la laal.
Mu ngoog.
Waaw, nomba gi loolu lay jëriñ.
Acca Cheikh Omar Thiam mu ngoogu ak lim leen indiloon ci kaaraange.
Waaw.
Leen ponk mu di tële, ñenn ñi di ko néew kàttan. Ñu seetlu jamono ji léegi li ci ëpp moom, mag ñi sax ñoo ci tane ndaw ñi. Ndaw ñi ñoo ci ëpp loo xam ne dañoo tële. Lan nga ñu ci wax?
Waaw, wàllu néew kàttan képp koo xamante ni dal na la, incha allahu rabbi bu ñëwee ñu saafara ko. Te luñ koy saafara du génnut alquraanu karim. Waaw, ndax ayatu shifa yi nga xamante ni Yàlla tudd na ko ci alquran moom la ñuy bind. Buñ ko bindee xam na xaatim bu muy ànd ak, incha allahu rabbi buñ la ko joxee nga boolante ko ak tuuti xorom, ci kàttanu Yàlla lii nga naan ko, lii nga raxasee ko sa xawra, incha allahu rabbi doo tële. Fekk yaa ngi dund, yaa ngi ci kaw suuf di dund, ci kàttanu Yàlla yow tële moom tàqali ko nga ak moom. Waaw. Moo xam góor goo xamante ni maanaam day gaaw jot boppam, koo xam ne bala muy sëy ak bopp jabaram daanu, wala koo xamante ni bu gisee jabaram sax futee ko mu daanu, wala koo xamante ni bu foxe xawraam di foxe xawraam toujours. Képp koo xamante ni jox nañ la lii nga jëfandikoo ko, incha allahu rabbi yow tàqali ko ngaa tëlee. Waaw, ndax nit ñu bëri wax dëgg Yàlla boole nañ ma ak ñoom te wax dëgg Yàlla kontaan nañ. Waaw, loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Tarkal kon de foofu moom leer na nañ. Cheikh Omar Thiam, acca comme ni ma ko waxee woon ci sama intro rek, ci laa ñëw jeexal ci. Man de damaa xaw a jaaxle ci jamono ji ñu toll. Dañoo def benn remarque. Mu di benn taxaw seetlu ci jamono ji ñu toll. Benn phénomène boo xam ni xew na. Lii di nit ñi daal génn di jóg rek génn seeni awra yi di filmer, di génn seen awra yi di koy yónni. Gis nañ ci exemple boo xam ni kan la Duudu fan yu néew yàggut. Ñu gisaat keneen ku ñëw feelu ko di ngóor. Mu mel ne mbir mu doy waar la. Vidéo yi nag tas na fépp. Bi yoon nag xanaa coow li muy bëri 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 kii da Adamo xanaa kenn du ko ci wax dara. Ak gun lan nga ciy wax?
Waaw, loolu wax dëgg Yàlla dañuy ñaawlu loolu bu baax a baax, ndax ak du ñooy rek ñoo ko fiy def, ndax bari na ñu koy def ci biir réew mi. Waaw, tey xam na ñoo xamante ni def nañ loolu, jël nañ leen ci jàpp leen di leen santaas, di leen fay ko xaalis bari. Te képp koo xamante ni wax dëgg Yàlla yaa ngi def lu ñaaw lii, lu bon lii, ndax Yàlla dafa wax ci kii yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne man satara musliman satarahu llahu fi dunya wal axira. Ku suturaal jullit bi Yàlla suturaal la ci àddina, suturaal la ci àllaaxira. Te léegi sutura xamatut, ndax ñëpp dañuy xaawi xante sutura. Waaye képp koo xamante ni yaa ngi topp di xaawi sa sutura morom, ndax xam na benn kilifa goo xamante ni ci gouvernement bi loolu liggéey, defoon nañ ko lu mel noonu ci benn femme boo xamante ni seqoon na ak moom, mu def ci néegam appareil caméra ko ba pare di ko santaas, di ko laaj xaalis. Waaye ba mu xaasee ci man wax ma ko, ne ma kii daf maa sonal, daf may santaas di ma laaj xaalis ci loo xamante ni seqoon naa ko ak moom. Ci kàttanu Yàlla booba la gëj a xam jàmm, ndax def naa ko loo xamante ni ci kàttanu Yàlla ba illaa yow mi diini dootu ko nettaleeti. Waaw, jamono jii maay wax ak yow, lii nii nekk na lu ñaaw a ñaaw a ñaaw ñaaw. Waaw, nekk na lu ñaaw a ñaaw ñaaw, du lu rafet. Waaye boo seetloo lépp ci kilifa yi la, ndax kilifa yi nuñ war a yere, ñu doon mag njëkk ñi yere seen doom, léegi yereetuñ ko. Xale bu fi judd rek dañ lay bàyyi sa liberté bopp, lu la neex nga def, lu la neex nga wax. Moo tax jafe-jafe yi nii di am. Waaw, waaye rafetlu wuñ ko. Képp koo xamante ni yaa ngi koy def, na nga ko bàyyi. Nit soo ko bëggee doxal farata nga takk ko ci farata Yàlla suna si Muhammad nga denc ko, moo gën di caméra say xawra di ko yónnee.
Li ñu ci jaaxal sax, Cheikh Omar Thiam, li ci ëpp ñenn ci ndaw ñi jamono ji ñu toll léegi, ndax dafa bëri.
Waaw.
Man xaw ma Ndax du doon buzz ñu xam ne kenn xam buzz.
Waaw, am na yoo
buzz la, kenn du ko wute noonu, ndax loo xam ne kenn rafetlu ko, doon loo xam ne dafa rafet, dafa ñaaw.
Waaw, am na yoo xamante ni maanaam doguma la, am na yoo xamante ni bayre moo koy waral. Bayre bu xëpp dana la waral ba indi la ay jafe-jafe, ndax bayre boo xamul kaaraange xamul njëriñ, ndax seen bayre moo leen ëpp doole ba yóbbee leen ci lii yëpp. Waaw, àddina bi yëpp da leen gis. Wax dëgg Yàlla loolu ñaawlu nañ ko. Wax dëgg Yàlla képp koo xamante ni yaa ngi xalaat lu mel nii, bàyyi ko te nekk loo xamante ni lu baax la, ndax doomu aadama Yàlla moo ko teral. Wa laqad karamnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan. Kon doomu aadama Yàlla moo ko fonk, moo ko teral. Doomu aadama war na xam boppam mooy kan. Doomu aadama war na fonk boppam, xam mooy kan, ndax doomu aadama góor léppam xawra la. Waaw, léppam xawra la. Jigéen tamit léppam xawra la. Waaw, kon nañ di sàmm suñu xawra, nañ fonk suñu xawra comme Yàlla num ñu fonkee, nañ fonk lool. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ñaawlu lool, di nuyu kalifa diine yi, kalifa aada yi, di sant ñëpp, di leen gërëm yéen tamit, di leen ñaanal Yàlla seen télé bi Yàlla jëmale ko kanam, di ñaanal Yàlla dem may leen mucc ak mucc le, di ñaan réew mi Yàlla def fi jàmm.
Amiin.
Waaye maa ngi wax ne nawet bi ren bii nii di jëm ci nii, incha allahu rabbi gis nañ fi ay yàqu-yàqu yu bëri. Ndox mi dana fi yàq lu bëri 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 bëri, rawatina biir Dakar. Waaw, loolu moom maa leen ko wax, incha allah nawetu ren bii, incha allahu rabbi ndox mi dana fi yàq lu bëree bëri bëri bëri, dana xam ñoo xamante ni danañ yàqule.
Daa am loo gis fii ci Jërëjëf.